Waxtu yu jotee moo gën a simple. Ay ca ñu yëg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong ca kaw.
Maa tey gi moo la jaaxal.
Moo ma jaaxal.
Fa ñu jëm a tax. Fa ñu jëm moo di tribune yéene kaay, moo di sàkkum tib.
Ah.
Sàkkum tib. Defante. Dëkkab dóore lu koy tas fayu. Waaw, daf mel ni ñaan ñi nag seen dëkkandoo gi moom wax fa dëgg neex Yàlla tas na. Ah, les propos du premier ministre Sonko sont totalement faux.
Attention.
Ba ko Bougane Gueye waxee de moom dañ ko woolu. Bougane Gueye ba mu ko waxee dañ ko woolu.
Defal tension.
Président Macky Sall, xanaa xamoo ne yow da nga war a ñëw battre campagne ci réew mi.
Yow defal tension de.
Yow tension boo ko deful dinañ la woolu de. Ba wet na la ñoo tey.
La paa ba waxoon, tension foo ko dégg rek problème am na.
Galataal baal naa la, nee na Njaay procès.
Attention foo ko dégg bu ne tension moom foo ko
Y a problème. Mais kii nga xam ne moo di président Macky Sall, di président ba woon, tontu na ilimaani jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Nee na ko fa lii nga fi wax, chiffres yi nga wax ne dañu ko rek manipuler wala am na luñ ci def ndax askan wi, li nga wax dara musi waxuma ko nag, président Macky Sall moo ko wax.
Moo ko tontu nga jottali.
Sommation laay bañ.
Ak citation directe.
Nee na ko parce que Ousmane Sonko nee na réew mi buñ ko jotee, ñoom bi ñu xoolee ba gis yër liñ bat, réew mi dafa nekk en ruine, lépp rouge, lépp jàmbat la. Réew moo xam ne yaramu màggat lañ fi fekk, foo salaal day mitti, li lañ fi fekk. Macky Sall nee na ko li nga wax amul. Nee na ko bi may jógee ci réew mi, les indicateurs étaient au vert, mënoon ngeen doxal te doo leen am problème. Macky Sall laay wax de. Donc premier ministre bi la jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président ba woon. Nee na ko loolee boo si bëggee lu la leer, yootul les résultats des investissements de mon administration. Lu leer la, sont tellement visibles, du palpable.
TER bi ngeen inauguré.
BRT bi.
BRT.
Ah, dekk ci dolli.
Waaw.
Ci la bokk.
Autoroute bi mi ngi ko fekk 33 kilomètres.
Fu mu ko yóbbu?
Réseau autoroute. Mi ngi ko yóbbu ay 319 xaw ma 349.
Macky yóbbu ko. Très bien, waaw, loolu tam dekk ci dolli.
Waaw, 10 fois plus.
Oula, il a
Lalu université yi moom kenn xamul ñaata.
Mu dolli ci.
Te c'est les infrastructures dans un État qui garantissent.
Mais nag wàllu démocratie bi la ko yàqee.
Moo wax.
Jàpp opposant yi.
Immatériel.
Liberté d'expression.
Liberté d'expression.
Di jàpp nit ñi di tëj.
Transhumance.
Kenn du wax.
Waaw, moom la ko yàqee.
Troisième mandat.
Troisième man nii wii nii noonu kenn du wax. Tribune yéene kaay ba tey Macky Sall mooy wax de. Nee na boo leen xamul da ngeen di laajte.
Je pense que c'est peut-être ça.
Boo leen amul expérience da ngeen di laajte.
Ku la jiitu ci néeg.
Moo la wax, moo la mën a wax fa ñuy taalee lampe ba.
Dëgg la, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fooy toog.
Fooy toog.
Ki fekk naweti daaw.
Wala adresse yi seen.
Très bien. Nee na il ne faut pas se mettre dans la tête que l'on peut se développer sans dette.
C'est pas possible.
Mënul ne. Réew yi ñuy woowee grande puissance yi sax, ña ngeex seeni bor.
Sakkani bor kay.
Di doxantox moom.
Mais Mame Mbaye, man, ma grande question, vous savez c'est quoi? Est-ce que c'est pas parce que quand vous désamorcez une bombe et que vous n'êtes pas pro en la matière, vous êtes tout de suite effrayé? Est-ce que ñoom bi ñu ñëwee yegg si li ñu gis, comme peut-être amaguñ ci pexe wala xamaguñu fan la ñuy jaar pour faj ko, moo leen tiital ba ñu foog ni ñu def yenn déclaration yi?
Waaw.
Waaw, tarkal.
Hein? Est-ce que c'est pas ça, Mantoulaye?
Mantoulaye, di nga def rafet.
Waaw, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la.
Hein?
Mooy puudaru kaani.
Oui.
Boo koy fooyee da ngay xam fu ngelaw li jëm. Dañ doon xëy na gars yi doon fooyee puudaru kaani, far kaani gi jëm wëlbatiku dal seen kaw.
Peut-être, hein?
Waaw.
Ba tey président Macky Sall mooy wax de. Il ne faut pas confondre emprunter pour financer le développement.
Gis nga Mantoulaye. Mantoulaye mi ngi lay apporter soutien, yéeg na ba ci kaw.
Waaye soxna Mantu.
Mantu kay toog nii waay.
Bind na ko, wax na ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ak sama papa Doudou Wade.
Waaw, président Doudou Wade maa ngi may.
Grand libéral.
Man ñu bëri may yónnee message.
Waaw, vraiment.
Dëgg Yàlla.
Dëkk na la.
Ministère des finances.
C'est que Thierno daa téye réew mi nag.
Économie.
Daa téye réew mi nag, ñun ñoo téye réew mi si boppam.
Jolof Jolof jug na, Waalo jug na, Kayoor jug na, Bawol jug na.
Te ngeen bokk seen wàllu mbóoj.
Vraiment, macha Allah.
Bokk leen seen wàllu mbóoj.
Fu nekk la message yi jugee, wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Gars yi baax ngeen.
Mame Mbaye tellement.
Ni nga koy dàkkantele, nu mu tudd? Seen kii ba. Gànket bala.
Waa gànket.
Mantu moom moo fier.
Gànket sax jóg nañ.
Waa gànket bala sax jóg nañu. Tribune yéene kay ne président Macky Sall nee na bu leen confondre emprunter pour financer le développement et parler de surendettement.
Oui. Et il a raison.
C'est que Macky nag dafa teg tableau di leen tojal, def ko mathématique. Boo leen bëggee mu def ko littérature ngir gaa ñi gën a comprendre quoi, parce que nee nañ nag réew xam-xam moo koy yor. Président Macky Sall mooy wax, du samay kàddu ci tribune yéene kaay. Thierno Diop, Thierno mag di ay nelaw, mi ngi ni menace, manœuvre d'intimidation la ko tuddee, ndax nee na nag Kenn man noo teree wax lu ñu gis, faw ñu wax ko. Nee na fii amul dara lu nga xam ne mën nañ jël ay kàddu di ko dëpp, di rocc, di teg. Télé la ñu nekk, li ñu wax sa saa waay, boo demee si archive yi nga génnaat ko tegaat ko.
Ah bah oui.
Waxuñu fi dara loo xam ne jar na yenn yi.
Wallaay wallaay.
Dara mi ngi nii.
Et puis Thierno mi ngeen gis, il est archiviste.
Waaw, de formation.
Donc nag de formation.
Waaw.
Ba muy wax Thierno ba muy wax si télé du tey.
Loo ko woo rek pare na ko.
Waaw.
Donc du moom moo ciy def ay njuumte.
Ba muy bind du tey, ba muy denc bind yee du tey.
Waaw. Donc nañ ci bàyyi xel. Mi ngi Appelant à la retenue et à la patience lors du lancement du projet Sénégal 2050, les syndicats rejettent la démarche du PM Sonko, parce que nag Ousmane Sonko li mu wax moo di yéen syndicalistes yi, faw ngeen àndaaxub dal, faw ngeen taaxirlu, parce que boo leen di laaj loo xam ne da lay wóor a nekkul ci kees gi, duñ leen ko mën a jox.
Yàlla baax.
Kon ànd leen ak dal. Syndicalistes yi nekk objection rejetée. Loolu nga fi wax nii dugg sax suñuy nopp, parce que am na si ay doléances yoo xam ne man ta xaar xamee ko noonu. Du samay kàddu nag, ñoom ñoo ko wax ci tribune yéenekaay. Comme te réew mi nag sommation dafa gaaw. Enquête yéenekaay ax maa tey dafa xew.
Ay Mambay.
Wóor na Yàlla, dama jot ay message yi waa Pastef sax, ñoom ñu ngi naan maire bi neexul ba neex, mais dafa déconné.
Oui, il y a beaucoup de
Dama jot ay message, mi ngi nii, nee na neexul ba neex, mais maire bi dafa déconné. Te jub jubal jubbanti kay, jubbanti kay tamit nag yow ñu dénk la njabootu Sénégal gi yëpp ak xale yi, te jigéen mooy yar, ngay wax maa tey.
Bu ñu topp euphorie bi, euphorie defante bi.
Contre attaque bu Macky Sall, yéen kaay bi daal na si di coalition bu nga xam ne moom moo di élection législative yi ak sàmm sa kàddu. Yéen kaay bi daal na ci dikk le ministre de l'Intérieur dafa mu nekk nii démb lay doog a dem fee nga xam ne moo di sa Matam ngir xool ndox ma nga xam ne dex ba nga xam ne moo fees ba fekk si dëkkuwaay ya. Vox Populi dikk na kon ci kàddu ya nga xam ne kii di président Macky Sall ba woon daal dina koy yëkkati, tontoo ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, jëm ci kàddu ya mu yëkkati doon ñaaw lu doxalinam moom bi mu fi nekkee, ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Président du Conseil national de régulation de l'audiovisuel, Mamadou Omar Ndiaye, daal dinay jël lengay ci loxo sunu waa ji Babacar Diagne mu ngoog. Ndella Madior a ngi waay, les misères d'une vie carcérale. Waaw, moom nag dossier war nañ ci jóg de. Ndella Madior Diouf mi ngi ni, Yàlla baax na, ñu ngi lay ñaan nga génn ak jàmm ak salaam. Débordement du fleuve Sénégal, Podor et Saint-Louis sous la menace des eaux du barrage. Mi ngi foofu la ñuy dund, doy na waar de. Jéggi na doye de. Plus de 100 lieux répertoriés avec des zones de refuge en cas d'inondation. Un plan d'alerte est élaboré par OMVS. Mi ngi nii.
L'organisation pour la
mise en valeur du fleuve Sénégal.
Très bien.
Yéenekaay bi daal dina ci dikkan ci mbir mi. Point actu, Macky contredit Sonko. Xanaa xamul ne kii am na kàddu yoo xam ne kenn du ko commenté ci réew mi, te yow da nga war a ñëw campagne. Je regrette les propos du Premier ministre qui sont totalement faux et qui ont conduit à une dégradation de la note du Sénégal. Yéenekaay bi daal dina siy dikk, waaye dikk na également.
Les langues fourchues.
Vraiment, accident làmmiñ nag day am, waaye bu fekkee dafa continuer rek te kenn jubbantiwul, kon nag nekkatul accident, TF lay ne. Parce que nag ñii dañ ñu habitué di wax ay wax yoo xam ne ku ko dégg loxo dar gémmiñ. Mi ngi nii, Ibrahima Sy, lu mu fi waxoon, moom ma ministre de la Santé.
Oui.
Nee na bu ñuy jotee ay CV yu bari daal, daanaka il faut bu ñuy comparer, bu ñu demee bay jël nag, dañuy préférer koo xam ne Pastef nga ne. Créé ma wax ji. Vidéo baa ngi circulé viral. Cheikh Thierno Mbacke mi, lu mu fi waxoon moom, lu mu waxoon moom Cheikh Thioro? Waa dama juum, waa Thierno, waaw, moom am na lu mu fi waxoon, mënoon nga ci boole COD. Maïmouna Dièye moo tuj bunt bi, moom maa tey la woote, maa tey ci kilifa gu ni toll.
Et tu es obligé de me regarder quand tu le dis le matin dans les yeux.
Parce que fu mu nekk nii sama jabar laay defanteel, parce que maa tey gi lay bañ a dégg. En relief.
Trop de partisanerie, ça c'est pas bon.
En relief, Macky Sall brise le silence sur les chiffres de Sonko. Kon nag tontu na dëkk doore fayoo koy tas ña nga ca ASER coow li ci Dakar waa quotidien. Violation du code de l'électricité, le procureur saisi donc d'une plainte contre les acteurs présumés de l'ASER Gate. Yéen kaay bi daal dina ci dikk, dafa mel ni kon ña nga ca de ci affaire.
Plainte am na kay.
Hey.
Ah, très bien. Kon nag yaakaar naa ni coowal ASER gi léegi mu leer.
Dañ ko war a leeral.
Ah waaw, très bien. Kon Jean Michel Sène wax gu ci ba léegi.
Wallaay, yuuxu dina jóg fuñ ko foogee.
Waaw, kon nañu avancé, comme ne réew mi nee nañ avancé, nañu avancé. Direct News yi nee nañu la bataille de Podor n'aura pas lieu, ndax Abdoulaye Daouda Diallo mii kat moom la ñu def tête de liste bu département bu Podor ci coalition Takku Wàllu. Cheikh Omar Anne moom nag dafa dem làqatu di nee nañu ci liste nationale bi ci jàmm ak njariñ. Bougane Gueye Dany nee na la ma waxoon laay waxaat rek, seen projet bi jëm 2050 dara baaxu ci. Mu ngoog ak fëgg jaay la rek. Plan Sénégal émergent la ñu andi. Falsification bi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko doon wax ci chiffre des finances yi, Macky Sall tontu na ko, weddi na ko ba mu set, démonté na li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon, daal di moom it teg ay kàddoom. Nee na ay mbiram lu neex gis la. L'évidence yéene kaay, le parti PSD jant bi soutient Pastef, am ngeen ci droit. Guerre des chiffres, waa mi ngi nii, législative 2024. Waaw, mu ngoog. Le Peuple quotidien, budget falsifié.
Jant bi moom àndul woon ak APR.
Abdou Diouf. Après Ablaye Wade.
Ñëpp nañ
Après Macky Sall.
Nekk dara mënu leen fay bett tamit nag. Macky renvoie Sonko au b.a.-ba de l'économie. Ah, kon daf koy boîte ci classe bu suufee bi. Naka?
Fi mu ne nii daal, transhumance bi mi ngi dagan nii ndànk.
Transhumance.
Transhumance bi mi ngi dagan, ñu ngi koy daganal ndànk en douce.
Ñu ngi koy En douce dañ koy wax.
Bu rëy bee ngi ñëw.
Ah.
Bu rëy.
Ah.
Bu rëy bee ngi ñëw.
Bii gën a rëy.
Baax na.
Kooku fu muy transhumé?
Ba après législative yi.
Xam naa
Fu mu jëm, nguur wala?
Après législative yi, nguur.
Ah.
Ci nguur gi la jëm.
Fu ñu jëm a tax.
Dëgg la.
Pourtant, on leur avait proposé ici de faire un gouvernement d'union nationale. Donc, pourquoi avoir refusé?